Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kilifa yi fi teew ak ñi nuy topp fu nu mën a nekk, ñu ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel ci xew-xew yi ñu toll, muy centenaire bi nga xam ne moom la ñuy dundal, te muy at mi sëriñ bi ñibbee Tuuba. Di ñaan suñu boroom mu defal ñu ci tawfiq. Di ziyaare suñu kilifa ñu ñëpp, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ak mboolem jëwriñam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom di liggéeyal lislaam. Di ziyaare kilifa yi fi teew yépp ak yi nga xam ne teewoon nañ fi ci suba. Di sant ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bii di ci sonn jamono yi yépp, te Yàlla def nu baaxe nu boole ñu ci, ñu war cee barkeelu ci temb bi nga xam ne moom la nu dox jox mu jëm ci dëkk bii di Touba. Ndax sëriñ bi dafa bàyyi ci lim nu, dafa bokk ci lim nu fi bàyyil, ñu di ko sant Yàlla lool, muy dëkkam bii nim ñu fi bàyyeele xasidaam yii, bàyyil ñu fi leneen ak leneen. Kon ni ko sëñ Cheikh Assis waxe ci suba, bu ñu amee 100 at war nañoo taxaw xool sunu bopp, li nu fi sëriñ bi bàyyeel, yan taxawaay lañ ci am. Loolee nag day laaj ñu nafaraat ko, xam ko. Touba, buñ ci bëggee waxtaan ci wàllu dimension sociale, muy wàll gi nga xam ne moo jëm ci nekkin wanu fa war a nekk, waaye dimension environnementale, muy li nga xam ne fa ñu nekk ak lañu fa wër ci biir Touba, yan taxawaay lañ ci war a am. Loolee fa doon yu am solo yoo xam ne bu ñu delloo ci njàngaleem sëriñ bi da cay fees lool. Kon dañuy fàttali rek ne buñ ci tomb yi li nga xam ne waajaloon nañ ko, xam nga ni ko sëriñ Chouaib bu waxe, waxtu wi dafa xat, moo tax dañ koy tënk rek, ndax bëggoon nañoo ñëw ci lu yaatu ci Touba ci boppam, wàccuwaay wi mu am ci wooteb sëriñ bi ak liggéeyub sëriñ bi am ko ci yoonu murit, doog a ñëw ci dimension sociale, doog a ñëw ci dimension environnementale. Waaye yooyu yëpp nag dañu koy gàttal rek kem li nga xam ne xaj na ci waxtu wi. Xam ngeen ne Touba, suñu borom subhanahu wa taala moo ko jagleel Cheikhul Khadim. Loolu moom liñ ci wax lépp xam nañ ko. Sëriñ bi bëggoon ko lool, soppoon ko lool, wax ci lu bari, bind ci lu bari, ñaan ci lu bari. Sëriñ bi mi ngi ko sanc bi nga xamee ne woote na yoonu murit ca Mbàkke Kajoor, ba teg ci luy xaw a tolloog 5 at bi mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, njëkk a sanc Daaru Salaam di dëkku boppam bu mu sancal boppam, teg ca 2 at sanc dëkk bii di Touba 1888. Mu doon dëkk boo xam ne nag sëriñ bi fara jëmbate, suuxate fa garab gii di yoonu murit ba màgg fa ba tàmbalee am meññet. Muy dëkk bi nga xam ne mën nañoo wax ne kuy defar danga soxla barab bu sell, kuy ji wala ngay jëmbat danga soxla barab bu sell boo xam ne la ngay jëmbat di ko suuxat bëgg mu màgg, dana fa mën a màgge, dana mën a ñoŋ. Mu mel ne Touba, bu ñu tegee fee wàllu diggante sëriñ bi ak boroomam ak la ca ay secret, waaye bu ñu xoolee woote bu nekk, bu ko nit wootee bëgg a defar, soxla na barabu boppam. Mu mel ne kon Touba mooy laltaay ji nga xam ne fi la sëriñ bi laltaaye yoon wi, mu doon barab bi nga xam ne fi la ko jëmbat, suuxat ko fi, yar fi génération bi mu njëkk a àndal, yar boo xam ne bu yéeme la. Boo demee ca sëñ Mouhamadul Amin Diop, ma ngay wax nañ nekke woon Touba.
Boo demee sëñ Bachiru ma ngay wax sëriñ bi ni mu doon yare ñi mu doon yar ci biir Touba. Ku ci nekk boo demee ci téereem da ngay fekk muy indi ay détails ci sëriñ bi ni mu organisé woon dëkk ba, daara yam fa defoon, kër yam fa defoon ak nañ fa nekke woon. Nga xam ne sëriñ bi ci boppam jëmmi niñ war a dëkkee Touba, bam ko sancee rek la ko bind, lam fa bëgg ak lam fa bëggut ak nañ fa war a nekke, ba mu ko sancee rek la ko bind. Muy téere bi di Matlabul Fawzayni. Turu téere bi rek dafa am lu muy junju, ndax fu ñuy sàkkoo ñaari texe yi, ñaari texe yi mooy yan? Mooy texeg àdduna ak texeg àllaaxira. Loolu dañuy wan sëriñ bi ab gis-gisam, mooy nit dafa war a defar àddunaam ngir àllaaxiraam, dafa war a jéem a texe ci àdduna, texe goo xam ne da koy texe ci àllaaxira. Moo tax bi muy ñaan ci dëkk bi, mu doon dëkk boo xam ne nit ki ni mu fiy nekke day mën a texe, waaye texe gi muy texe ci àdduna da koy jural texeg àllaaxira. Wajaal ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Kon Tuuba, ku ne xam ne ne cosaanu baat bi dañuy wax ne mooy texe, Tuuba li abdin muridin, dañuy wax ne mooy àjjana, ñuy wax ne garab gu nekk ca àjjana la, waaye luñ ci mën a wax méngoo naag ak texe ak foo xam ne ña texe fa la ñuy nekk. Kon mu mel ne dëkk la boo xam ne sëriñ bi dafa bëgg nekkiin wañ fay nekk di nekkiin wu texe, waaye nekkiin woo xam ne dañuy jural ak texe ëllëg. Moo tax sëriñ bi ñaan ci Matlabul Fawzayni li nga xam ne moom la bëgg. Kon sëriñ bi léppam daf koo delloo ci boroomam, moo tax du ne nangam ak nangam laa bëgg, nangam ak nangam laa fi bëggut ci dëkk bi, waaye da koy ñaan suñu boroom. Ñu dégg ca ne kon loolu mu ñaan suñu boroom mooy li nga xam ne moom la bëgg. Léegi nag bu ñu xoolee dimension sociale lu Touba, Touba bu ñu xamee ne sëriñ bi bi mu koy sanc ngir jaamu Yàlla, ngir dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon mu sanc, ngir yar fa taalibe bi nga xam ne ñoo ànd ak moom, mu woo leen ca Mbàkke Kajoor ñu wuy ji ko, ngir mu ànd ak ñoom ne man araada ma aradna fal yasir bi sayrina, ku bëgg li nu bëgg na ànd ak noonu. Baatub iraada juddoo foofee, mooy ku namm li ñu namm na ànd ak ñun. Ba ñu àndeek moom ba mu ñëw Touba, kon leen defare. Kon Touba lépp lu fa nekk ngir luy dimbale nit ki la, mu war a jaamu Yàlla, mu war a mën a texe, moom moo fa nekk. Kon amul dimension boo xam ne dafay génn diine. Bu ñu koy tuddee dimension sociale it, dafay mel ne dafay suubu ci cuubug diine, ndax lépp diine ko lal. Moo tax li ñuy natte wàllu social ci ab dëkk yépp, boo ko xoolee ci Touba, dangay gis ne sëriñ bi junjoon na ko ci Matlabul Fawzayni, waaye lépp day dellu ci loo xam ne jaamu Yàlla lay doon. Ndax niñ fay dëkkee, muy li ñuy wax organisation sociale wala structure sociale, ak nañu fa nañu relation yi war a dox diggante nit ñi, ak nañ fay dunde, ak yëg-yëg bi nga xam ne ña fa dëkk dañuy yëg ne fi lañ bokk. Ndax yooyu yëpp ci mooy dafay wane wàllu social ci ab dëkk. Li jiitu mooy boo xoolee dëkk yu baree bari da nañ koy séddalee, nañ fay dëkkee, day dellu ci wàllu xeet. Ci cosaan suñuy dëkk da ngay dem ñu ne la famille sàngam ña nga barab sàngam ñoo dëkk barab sàngam, wala ñiy liggéey xeetu métier sàngam ñoo bët dëkk sàngam. Boo demee fee la tëgg ya dëkk, fee la lawbe ya dëkk, fee la ñee dëkk, fee ñee dëkk. Ci dëkk cosaan ci bari noonu lañ fa doon dëkkee. Tuubaa ngay gis muy dëkk boo xam nañ fa dëkkee, séddale ga ñuy séddaleku lépp ci jaamu Yàlla la jëm, ci xam-xam la jëm, ci liggéey la jëm, waaye delluwut ci wàllu xeet, delluwaat ci wàllu askan. Ndax sëriñ bi bu muy sanc dëkk bi, la fa njëkk a def mooy ay daara. Daara yooyee lañ fa doon def mooy jàng alquran, jàng xam-xam, liggéey. Daara ju nekk ña fa nekkoon fu barab yu wuute lañ jóge, ay xeet yu wuute lañ bokk, waaye kon séddale wuñ dëkk bi ci baasu ay xeet walay waaso wala leneen, waaye lépp rek ci lu jëm ci wàllu diine, ci wàllu loo xam ne dafa dellu ci diine ci lañ ko, mooy ñii féete ci jàng, ñii féete ci liggéey, ñii féete ci Jaamu Yàlla moom lépp jaamu Yàlla la, waaye loola moom noonu lañ séddale woon dëkk ba, ci ay daara lañ ko teg, ay barabi jaamu Yàlla lañ ko teg. Kon noonu nga xam ne noonu la dëkk ba tëddee, nga xam ne boo sëñ bi noonu la ko bëggee woon, ndax moo ñu xamaloon ne nit ñi li leen di classé diine la war a doon, waaye warta doon waaso, warutoo doon a judd. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Nga gis ne relation yi nga xam ne moom la sëriñ bi ñaan ci Matlabul Fawzayni ne moo war a dox ci ñi dëkk ci dëkk bi, lépp ci ay jikko la ko tënk, jikko yu rafet. Moo tax mu ñaan ci Matlabul Fawzayni ne wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bida. Dëkkub sellal, dëkkub dëggu, dëkkub sàmm, dëkkub sunna, dëkk boo xam ne dañ fay soree ay biddaa. Kon nit ñi li war a dox seen diggante dëggu la war a doon, dañoo war a jëflante ci dëggu, dañoo war a jëflante ci ak sellal. Boo demee ci Matlabu Shifaa yi, ma nga fay détaillé yooyu mu bëgg ñu ña fa dëkk melowoo ko, la ñuy séq ñu tënk ko ci valeur yooyu. Moo tax mu ñaanoon wahab lana makarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi. Na ñaan suñu boroom na nga ñu may jikko yu rafet yu ànd ak soppante, bañ a noonoo. Kon relation yi war a dox ci diggante bi, diggante nit ñi ñi dëkk ci dëkk bi, nii la bëgg mu mel ko. Wajal saxirana yuwaqirul kabir, wajal kabirana yaxinnu li saxir. Na nga def suñuy ndaw ñu wekk suñuy mag, na nga def suñuy mag ñu yërëm suñuy ndaw. Kon relation bi war a dox diggante mag ak ndaw, mag mi yërëm ndaw, yërëm nag lu bare bari la ëmb: taxawu, toppatoo, yittewoo, sàmm, yëg, lépp mi ngi ci biir. Wormaal, lépp a ngi ci biir. Mu ne xol yi ci boppam dañoo war a soppante. Xam nga ne société boo xam ne jikko yi ma nga fa, danañu ànd, danañu déggoo, danañu mën a liggéey, man danañu mën a fañ jëm, danañ fa mën a yegg. Mu ñaan wajal qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanafuri. Mu ne suñ boroom defal suñ xol yi ñu soppante, bañ a xëccoo, bañ a ñaanante, bañ a xuloo, bañ a wanante ginnaaw, bañ a bañante. Mooy yépp yoo xam ne dina dox ci diggante aw nit di gàllankoor seenu ànd, yow Yàlla na nga ñu ci musal. Kon loolu li ñu ciy déggee mooy wàllu relation sociale yi nga xam ne mooy am ci diggante nit ñi. Bu dee Tuubaa nii la ko sëriñ bi bëggee. Loolu it dafa war a jur ne am murid yi fu ñu mën a nekk, loolu lañ fa war a nekkee, noonu lañu war a ànde, noonu la seen xol war a mel. Ndax lim bëgg ñu doon ko ay jullit dëgg, di ñu gëm Yàlla dëgg, di rafetal, mooy liimaan, lislaam, lixsaan. Li tax nit ñu mën koo matale mooy jikko yooyu day nekk ci ñoom. Moo tax mu daaneele ko xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Kon jikko yooyu mooy yi war a nit ñi war a séq ci biir Touba, waaye feneen fu ñu mën a nekk it, ca di jullit, ca di taalibe, loolu lañ war a séq. Waaye nañ fa war a dunde ci Touba it ci wàllu social, la ko tënk, ni ma ko waxee woon, mooy jaamu Yàlla, mooy xam-xam, mooy jaamu Yàlla, mooy liggéey. Ni ko sëñ Mbàkke Buso tënke woon ca xasidaam ga, wane nañ ni sëñ bi day moom jaaxale na ci génne guñ ko génnee, ndax moom taalibe bi yim nekkaloon Touba nekke wuñ fa woon lu may laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarsi bil jaradi. Mooy liñ nekke woon Touba mooy dem seeni jàkka, te mooy jaam, mooy symboliser jaamu Yàlla, jàng seeni àlliwo mooy symboliser xam-xam, yëngutu ci xam-xam di ko wut, waaye wal xarsi bil jaradi mooy bay seeni tool, mooy symboliser liggéey. Kon noonu la sëñ bi ñaane. Boo gisee mat la fa ni mu fa ñaane xam-xam, ñaan fa ñu ne ñu fay jaamoo Yàlla, ñaan fa muy barab boo xam ne dañ fay fàggu lu lew. Bu ñëwee ci li nga xam ne li ñuy xamee dimension sociale ci ab dëkk it, mooy yëg-yëg bi nit ki war a yëg Appartenance, maanaam ne fi la bokk, loolu dafa doon lu am doole ci Touba, ndax murit bu nekk danga gëm ne dëkk Touba wala am fa barab xéewal gu la suñ borom subhanahu wa taala defal. Moo tax intima ci Touba, muy appartenance ci dëkk boobu, amul beneen dëkk boo xam ne ni ko Touba amee, amee na ko ni. Te loola xëy na ñaan yi ci Serigne Touba ñaan, muy dëkk boo xam ne ñëpp gëm nañ ne dafa dëkk bu sell, dëkk bu barkeel, dëkk boo xam ne muccukaay la, rawukaay la, ndax loolu yëpp mi ngi ci Matlabul Fawzayni, sëñ bi ñaan ko ca: wa maskani jaal maskanan mubaraka wa sayran ni saalikan wa nasika, ak yeneen bayit yoo xam ne mi ngi ci biir. Nga gis li màndargaal ne waa Touba yëg-yëg bi ñu am ci dëkk Touba ak fierté bi ñu ci am, fépp fu ñu dëkk ci àdduna ak Touba lañ koy def. Bu dee ci dëkk bi da nga naan Touba Pikine, Touba Guédiawaye, boo demee ci réew mi ñu Touba Paris, Touba Madrid, Touba New York. Maanaam ab murit fu mu yëg rek dafay jox espace booba, daf koy sacraliser comme ni nga xam ne noonu la war a nekke Touba, mu jàppee foofa ak Touba. Moo tax it li ki dëkk Touba, li muy def ci Touba ngir lu ko jëmale kanam, dafay jàpp ne ak jaamu Yàlla la. Kon li nga xam ne moom laay daaneele te mooy dimension environnementale, xëy na waxtu wi liñ ma joxoon jeex na, waaye damay junj rek ne Serigne Touba, environnement dafa am solo, ndax bu xam nañ ne jafe-jafe yi gën a mag ci àdduna bi mooy environnement bu yàqu, environnement bu ñu sàmmut, environnement bu ñu taxawut, ndax nit ki ak dundam du mën a jag, du mën a sell te environnement bi mu nekk sellut. Te bu ñu nee environnement nag, mooy fi nit kiy dund ak la fa nekk ci matière, la fa nekk ci ndox, garab ya, suuf sa, lépp dafa war a sell, dañ ko war a toppatoo. Loolu nag sëriñ bi dafa am benn règle boo xam ne daf ñu ko jàngale ci téere yi gën a yi ñuy njëkk a jàng. Mu joxe ca benn règle boo xam ne àdduna bi bu ñu ko déggoon, yaakaar naa problème mu environnement ak problème écologie ni mu indee jafe-jafe dana mën a saafaraw. Sëriñ Tuubaa ba mu ñu jàngalee ne waraa'i fii kulli xalqin xaqa man xalaqa, na nga sàmmonteeg àqi Yàlla ci lépp loo xam ne mbindeef la. Ca bu ñu ne créature nag, suuf seeg, garab yeeg, mala yeeg, ndox meeg, lépp dugg na ci biir. Lenn lu nekk am na noo war a jëflanteeg moom, bàyyi ca xel suñu borom ne mbindeefum suñu borom la. Ñu ngi fàttali ko bu baax ne lépp da ngaa war a jàpp ne mbindeef suñu borom la, nga xool na ngay jëflanteeg moom, xool la la ca suñu borom digal. Ci Covid bi rek, sëñ Muntaxa fàttali nañu ne mbindeef la ci mbindeef Yàlla yi. Loolu wax ju xóot la. Kon li ñu wër lépp mbindeef Yàlla la. Loolu nag moo taxoon boo demee ci Matlabul Fawzayni, da nga gis ni mu bàyyi xel wàllu environnement, ñaan Yàlla defal ko environnement bu set, bu sell, boo xam ne la dara luy yàq du fa nekk. Lu yàq moo xam matière la wala loo xam ne moral la, loolu lépp sëñ bi ñaan na ko, muy ñaan yu baree bari yoo xam ne waxtu wi tax na mënuñu ko wax, waaye bokk na ci rek ñu wax ci benn bayit wala ñaar: wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian xaysu an, ak wa kun muizana min alwabai wa kulli nazilin min alsamai wa kulli ma yaduuru fi l ardi wa ma baynahuma yakunu ya rab alsama, wal taxmi daari an alfujuri wal fisqi wal baatili fi duuri. Te loolu mooy pollution morale, yooyu yëpp sëñ bi ñaan na ko. Kon ñu daaneel rek wane ne lii moom dimension yi ma wax muy social ak environnemental lu am solo la, ba tax na ñi wuutu sëriñ bi di njabootam, tàmbalee ko ci Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ku ne bàyyi nga ko xel. Def nañ liñ man ci dëkk bi, ñu plan ko plan yu baax, wutal ko ay, jël ay stratégie yuy tax nañ fay dëkkee mën a sell. Loolu moo juróon 1996 ñu tànnoon Touba muy ville modèle ci conférence de l'habitat wala de l'établissement humain yi nga xam ne defoon nañ ko Istanbul. Loolu kon, waaye nag mu am sëñ Chouaïbou, lii sëriñ bi moom la bind, ay njabootam, ay ñi ko fi wuutu taxaw ci. Waaye nag ku ne xam ne am na défi yu nekk ci suñ kanam, ndax bari na nag Touba ku fa dem xam ne wàllu environnement, réserve yañ fa bàyyi woon jaay nañ ko, amul espace vert. Te loolu sëñ bi da ko bàyyi woon xel. Sëñ bi bi muy dëkk, bi mu sañcee, mënoon naa sanc ay kër yu tegaloo, waaye dafa sanc Daaru Mannaan, dafa sanc Daaru Rahman muy fañ Kalinaar ya, Daarul Minan, Daarul Xuddoos, Touba, mu am ay espace ci diggante bi.
Ba ñuy natt yi dañoo bàyyi woon ay espace da ngay, waaye nag nit ñi léeg-léeg bëgg alal ak bëgg maanaam daal àdduna, da ngay fekk réserve boo xam ne mënoon naa nekk espace vert, mënoon naa nekk foo xam ne nit ñëpp dañ koy jariñoo, nga jaay ko. Ba Touba tey boo fa doon wër ab réserve daanaka dootoo ko gisati, ak yeneen problème yoo xam ne waxtu wi tax na mënuñu koo wax, waaye nag lu mat a taxaw la ba lii sëñ bi bëggoon ci dëkk bu mu mel ko. Ci loolu bu ñu xoolee sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ak junj yi muy junj ak li muy taxawal, buñ ci àndeek moom ñun ñëpp danañ am liñ bëgg, dëkk bi dina mel ni mu war a mel. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf docteur Serigne Sam xam.